Wàcc nañu fa ay moto pompe, waaye it ay camion hydrocureur. Ndax nag loolee ñu fa teg tàmbali naa dox wala déet? Am dañu ko fa teg noonu rek ba fa. Dañ siy jokkoo Idrissa Diémé. Maa ngi laa nuyu, Idrissa.
Ah, maa ngi laa fay, Mambay. Aba Diatta la.
Kon Aba Diatta, kon nag ni ma ko waxee woon, ndax plan Orsec bi, dispositif bi ñu fa teg opérationnel na am déet, ak fan nga nekk jamono ji?
Voilà, merci beaucoup. Ñun ñu ngi fii ci Diamaguène Sicap Mbao ak Tivaouane Diacksao. Xam nga ñaari communes yooyu ñoom ñoo fasantikoo, ñoom daanaka sax ñooy joxante ndox. Waaye nag démb ba tey ji nii daanaka sax wër nañ ci localité yi, dem nañ Sam-Sam, nga xam ne les populations vivent les pieds dans l'eau. Bàyyi ko nañ foofu la aussi dem du côté de Amdalaay, foofu yëpp ndox la. Boo ko dépassé aussi Fass Mbao aussi, nga xam ne autoroute à péage bi daf leen tiim, bokk na si leen di yokk ndox foofu yëpp, inondation yu métti métti moom moo fa am. Waaye nag dispositif yooyu ngay wax noonu gisuñu ko fa. Du côté de Fass Mbao sax, benn jeune bu dëkk ci boobu les localité moom moo fa jënd toll si cinq moto pompe distribué ko si population bi. Kon gisaguñ ko foofu la ci commune bu Diamaguène Sicap Mbao. Ñu jàpp ne maa ngi koy wax saa su nekk ne moom moo ëpp ci ay quartier fii ci Diamaguène, daanaka 80 yëpp, 80 et quelques quartiers, lu si ëpp ñu ngi vivre les pieds dans l'eau. Difficile de rallier li nga xam moom mooy marché yi, dem boutique sax jafe na, dem ci li nga xam ne nag moom mooy route nationale bi uti oto sax loolu aussi dafa jafe lool lool lool. Ñu bàyyi ko foofu rek dugg ci Tivaouane Diacksao. Foofu aussi situation bu ni mel moo fa am, ndox yaa ngi taa ca guy ga, tali Maam Jaara ak su bàyyi ko guy ga dem Caaroy, foofu yëpp ndox la. Lamsaar kenn waxatu ko ndax commune boobu commune bu ndaw la, ñu def fa quatre bassins, nappe phréatique bi yéeg, ndox yëpp taa ci axe boobu la. Waaye nag lépp li nga xam moo jëm ci wàllu moto pompe ak yooyu, daanaka sax ab politicien wala sax nit ku fi dugg sax di leen jàppale jafe na, gis ñu kenn kenn. Loolu sax moom moo tax ba ndaw yooyu wàccoon démb ci li nga xam moom mooy ci autoroute à péage bi, daal di koy bari démb. Waaye mu yokk si rek dégâts collatéraux yi nga xam ne am na démb, ndax takk der yi ginnaaw bu ñu sànnee lacrymogène dañoo dugg ci biir kër yi daal di fay sànni lacrymogène ba suñu biir kër sax ñun nii sax sànni nañ fa ay lacrymogène. Xeex bu métti métti moom am démb diggante ndaw yi ak der yi. Waaye li ñu mën a tënk ci Mambay mooy fii dispositif bi gisaguñ ko, daanaka sax dugg ci axe yi ngir yóbbu moto pompe yi sax dafa jafe fu mu toll nii. Laataa ñuy gis dispositif, ministre bi bëggoon na fay jaar démb, waaye xam ngeen ni jafe-jafe yi amoon ci autoroute à péage bi ak ndaw yi daal di koy baare, loolu moo taxoon ba egsi fi. Waaye lépp li nga xam moo jëm ci moto pompe lu ni mel gisaguñ ko fi nii. Xam naa ñu xaarandi ko tey wala suba. Di si yokk aussi que ne route nationale bi 4 fan a ngi ni oto mënu faa jaar, 4 fan route nationale bi diggante fi nga xam moom mooy Diacksao ak Poste Thiaroye, ndox yi demuñu demuñu dëkkuñu te géej gi jege na. Kon loolu mooy situation bi nga xam ne moom moo fi am. Moto pompe ak dispositif yooyu gisaguñ ko. Xam naa fii ak ngoon wala suba ñu xool ne lu ni mel. Mambay Ndiaye.
Jaajëf Aba Diatta, foofee mu nekk sa Thiaroye. Wax nañu ko, dispositif bi gisaguñu ko fa ba tey, ndox maa nga taga tembe. Donte démb ni ñu ko nemmee ko am na ñenn ci askan wi mer bu fu taxoon ñu wàcc si mbedd mi. El Hadj, le député du peuple, di fàttali ni kon plan Orsec bi, xam ngeen ne lu toll ci 150 ci ay moto pompe nee nañu dañu koy wàcc fa nga xam ne fa la ndox mi nekk, waaye it ay camion hydrocureur. Waaye nag ba fii ñuy àddu, askan wi di teewlu, buñ sukkandikoo ci Aba Diatta, gisaguñu fi benn dispositif.
Xam nga maam, ñu ngi nuyu ñuy seetaan ñëpp. 2005 bi inondation yi commencé, première taw bi la ñu xam ne lii jëmul kër. Maître Ousmane Ngom nekk ministre de l'Intérieur, déclenché taf taf daar daar plan Orsec, dem sur le terrain. Abdoulaye Wade ñëw toppaat ci ay tànkam. 2012 bi Macky Sall di soog a falu, bu ma juumul booba def naa Mbaye Ndiaye moo nekk ministre de l'Intérieur. Dafa am daar daar mu dem sur le terrain. Après quelques jours, président Macky Sall soog a dem. Alors taw bii nii ñu wax inondation, kañ la commencé woon? Tam xarit lendemain, tam xarit jeudi ci guddi mu continuer fanaanoo taw, ñu xëy yëndoowaat ko aljuma, aljuma, samedi, dimanche, 4 jours ñu soog a dem sur le terrain. Donc ñu demoon démb di barrer autoroute à péage bi, bi ñuy def mobilisation tey ñu ko parce que dañu gumba, parce que dañu yàgg ci ndox mi, amuñu fu ñu jëm. 4 fan yu tegaloo, 4 fan defuñu benn réaction. Réunion dong la ñu woote palais, réunion d'urgence. Motuwaay yi nga xam ne jël nañu ko, 120 moto pompe ci banlieue bu Dakar ni mu toll. Et bu ñu ko glorifié woo, damay laaj: est-ce que ñun ñi ñu yor bàyyi nañu xel vraiment population bi nekk ci banlieue bu Ndakaaru? Bu ñu waxee ni Kër Massar, lu jëm ci wàllu canalisation, defaragum nañu fa lu tolloog 2 kilomètres yu toftal trois, maanaam 3 kilomètres yu manqué tuuti. Population Kër Massar ñuy inondé ñëpp ci wàllu canalisation, booy glorifié woo réalisation wu canalu benn 2 kilomètres wala 3 kilomètres, dama naan ñi noppeeguñu quoi pour ci wàllu xalaat, ci wàllu réalisation pour xeex ak inondation yi. Donte woon xam nañu ni nag bu ñuy wax dëgg dong te Yàlla tax, inondation moom xeex ko Sénégal du yomb.
Yomb.
Parce que dañoo dëkk palaasu ndox, habitation bi la ñu raté. Mais nag teewul nga def ay canalisation, parce que waxuñu inondation bi donc ndox mi génn, non, mais bu génnee na dem.
Comme xam nga ni fii mën nañ ko utal yoon ba ndox mi dem xel ji fa ne. Mais nga jéem a def ay mais 3 kilomètres ci Kër Massar, loolu ëppoon na sax wa de.
Ëpp na. Dañuy dem fekk ji Idrissa Diémé. Ni ñu ko gisee nii, Idrissa Diémé mu nekk en direct, yéen a ngi koy gis ni lii c'est en direct. Idrissa Diémé, gannaaw ba mu la nuyoo, maa ngi la gis nga solo ci tenue bi nga xam ne saa su ne da nga koy sol bu mbënn bi amee, solaat nga ko, nekk fii ci Kër Massar. Gis nañ ne ndox mi bari na, léegi mu romb say oom. Manees nañu wax ndax dispositif bi ñu wax, bi ñu annoncé ci plan Orsec bi, ndax tàmbali naa opérationnel foofu am déet? Idrissa Diémé, gannaaw ba mu la nuyoo.
Gannaaw ba ma la fayee, Mame Mbaye, di nuyoo ñi nga nekkal ci plateau bi, di wax ni que rek lii tenue bi fas yéene wuñ ko woon a sol. Jàppoon nañ ni que ñun ren duñ ko sol, gannaaw ba li nga xam ne moo nekk phase 2 bu projet lancé woon nañ ko fi nga xam ne moo nekk commune bu Kër Massar ba woon nekk léegi département. Ci bés boobu le sax lañ ko annoncé. Waaye Mame Mbaye, wax nga ko, gis nga ndox mi fii sama oom la ne, te fii nag ñu wax ni moo gën a daanaka kawe ci li nga xam ne moo nekk unité bu ñu ñëw. Mooy ban unité? Mooy unité 3. Xam nga tey, Mame Mbaye, bu ñu nee dañuy déclencher li nga xam ne moo nekk plan Orsec, xel yëpp dem dina dem fii ci unité 3, ndaxte daaw président de la République, gannaaw ba mu doon annoncé départementalisation ak tamit phase 2 bu projet bi, fii la ko defoon. Xel yëpp ñëw fi. Waaye ñu wax ni sànq bàyyeekoo nañ ci kaw tali, mais dinañu wan ni que door nañ li nga xam ne moo nekk plan Orsec. Te boo ko gisee sax, Mame Mbaye, xam naa ni sans doute Mbaye Seck dina leen may image yi nga xam ne boo xoolee kër yi moom si suuf nit ñi abandonné nañ ko, daanaka ci kaw la ñenn ñi di dëkkee. Ñu si ñoo amoo ñoo xam ne R+1 kese lañ am sax, bu dee si suuf da koo jël, daanaka ci kaw ay baas lañ fay mën a def pour mën a dëkk ci li nga xam ne moo nekk fii ci unité 3 fu ñu ne. Jamono ji yaa ngi koy gis, ñoo ngi dem ci biir, ndaxte kër yi donte nag am na ñoo xam ne génn nañ, waaye am na ñoo xam ne amuñu moyen boo xam ne dina leen permettre tey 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 ñu génn, ndaxte ci fàttali ni ay 3 weer lañ lay demandé, te loolee day bëri ci koo xam ne taaba taaba ngay def. Mu nekk situation boo xam ne nemmeeku nañ ko, Mambay.
Voilà, Idrissa Diémé, jokkoo gi def mais dafa am gàllankoor. Du ñàkk rek waa régie heure bu mënee duggaat rek mu duggaat, ñu xool jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñu dund foofee sa Kër Massar. Idrissa Diémé, voilà, du dinañ jéem a jokkoo tax moom Siré Sy. Gis nga Idrissa Diémé foofu mu nekk sa Kër Massar, décor bi unité 3, ndox mi pratiquement mi ngi ci ay oomam, mais apparemment plan Orsec bi xëj na dañu tegagum, xëj na dooragul, dañ ko annoncé.
Waaw, xam nga loolu dafay révéler échec globalement ci politique affaire inondation bi ci.